قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi nga xamee ni ñooy seetaan seen YouTube bi di Mbectemi TV, nga xamee ni sax yemul ci YouTube kese, mbooleem réseaux sociaux yi, fépp foo xamee ni yaa ngi fay recherché ay information ak ay émission, boo fa demee rek da nga ko fekk. Ba tax na ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ñiy seetaan ak ñiy déglu ak ñi ci indi ay intervention ak ñiy commenté, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir, di ñaanit ñu gën a yokk seenu jàpp ci seen bi, ci abonné ak di partager vidéo yi. Loolu dina ci am solo lool. Ñu ngi ñaan nag suñuy kàddu fekk leen ci jàmm ak salaam ci barkeb Sëriñ Tuuba. Di ñaan ci kawi ñaanam: sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid baraayi, wajaal kalaami rasidan wa mursida, wa fikrati nawwir, wa xalbi arsida. Mbokk yi, umpale wu leen ni yéen a ngi topp seen émission bii di jeunesse et mouridisme, muy gone ak murid, yoonu murid wala ak muriteem. Moom tàmbale nañ ko ca sosug yoonu murid sax ak ki ko sos, piliers yi nga xam ne li ci jiitu mooy xam-xam, la ca topp mooy jébbalu, ñu teg ci ñetteel bi te mooy ay teggin. Mën naa wax nag ni bu doon siyaar la, maanaam loo xam ne devise lay doon ci société wala nangam, ñu naan lii mooy seenu bàkk. Réew murit moom ay teggin moom mooy bàkkam, mooy li nga xamee ni moom lañ ko xamee. Day mel ni saa bu ci génnee moom da nga koy mën a différencier ak yeneen yi. Moom sax mel na ni mi ngi commencé di far sax, waaye ñu ngi ñaan Sëriñ Tuubaa gën ñu koo téyel ba ndaw ñëpp ak mag ñi ami teggin. Boo xoolaan jotaay boo xamee ni nga xamee jotaayu murit mooy bu ñëpp toogee, bu dee ab sees, kenn dong ngay toog ca kaw. Dina bëri photo yi wala sees, waaye ñi si des ñëpp ci suuf la ñuy toog. Bu nee mbaxana, kenn na ko fay sol, ñi si des ñëpp dañ koy summi. Yooyu yëpp ay xeet teggin lañu amoon yoo xam ne yu ñuy mën a ràññelee la ak ñeneen ñi. Kon loolu loo mën nañu, kon loolu mooy suñu bàkk, mooy suñu identité, loolu la ñu xamee. Kon wax ci lu am solo la. Taxoon nag sëriñ bi bindoon ci ab téere bu tudd Nahju Qadaa il Xaaj fi xasdi zar'i Cheikhina dal Xaaj. Mu wax la sababoon mu bind téere bi, te mooy taalibe yi mu doon yar daan leen waxi teggin niñ ko war a amee. Mu mel ne ñoom dañoo dem ba gis ni wax ji kese du doy, faaw ñu bindal leen loo xamee ne dañuy dem di ko jëlee, di ko jàng, di ko mokkal, di ko am, di ko xam, di ci dund. Ñu proposé sëriñ bi mu bindal leen ab téere boo xamee ni teggin yooyu mu leen di wax lépp da koy dugal ci biir. Nga xamee ne xale bi, xale bu murit bi, deuxième téere bi mu war a jàng ci bu jàngee alxuraan ba pare mooy téere boobu. Nga xamee ne daanaka à bas âge ci lay amee ay teggin. Ci la waxee ni: hada wa inni al yawma du ijaba baada al muridina dawil inaba qad talabu nazman xawa taadduba liyataaddabu wa zaaka wajaba. Daal ni na nga yëg ni tey jii jug naa ngir tontu Ngir wuyu lenn ci taalibe yi nga xamee ni dañ ma proposé mu bindal leen ab téere boo xamee ni day am ay teggin ci biir téere bi ngir ñoom ñu amee teggin. Mu ne wa daaka wajaba, loolu nag lu war la. Iz kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa. Nee na képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo topp sunna, sàkkoo topp Yàlla ci lu dul ay teggin, doo texe te doo jariñu. Maanaam da ngay mel ni ku woru aw ci yoon jëm ci dëkk, te fekk na yoon wi nga aw ni Dakar nga jëm, ndekete yoonu Kaolack nga aw. Mooy jëm ci Yàlla te amoo ay teggin. Daan ni wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru mahtazza bihi du izzi. Sama yére bii ma sol tey ci sama valise ba dama koy dugal fu sori, trésor la ci man, ndax mën naa am li ma ko jëndee daa seer. Portable bi ma yor trésor la ci man. Kenn ku si nekk li nga gën a seerle trésor la ci yow. Sénégal, bu fekkee Sénégal, trésor national mooy fi ñuy denc seenu xaalis ñoom ñëpp. Kon sëñ bi dani moom ay teggin. Léegi trésor gi nit di wër ci àddina ak àllaaxira, ndekete du alal, du yére, du ay oto, du dara lu dul ay teggin. Te mooy trésor bi gën ci àddina, gën ci àllaaxira. Léegi ki tedd it, ñu ne lim teddee mooy fonction moo ko may tedd nga wala alalam. Ndekete teddaange wala aw santam, ñu wax na ko ci biir téere bi. Ndekete loolu du may kenn teddaange, waaye teddaange nit a nga koy am ci ay teggin. Ku la ëpp lay teggin moo la gën a tedd. Daal nañu wax ne nit mënees na ko booleeg alalam duma toroxal, mënees na ko booleeg darajaam duma toroxal, waaye nit ak tegginam ak yaram moom kenn du leen boole toroxal. Amub yaray tax ñu jël nit ci suuf teg ko ca kaw di ko naw, waaye ñàkkub yaray tax ñu jëlee ko ca kaw teg ko ci suuf di ko caw. Sëñ Bay Jaxate yaakaar naa loolu la woon. Li tax nag mu gën ci ñaari kër yi, li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal jinaani. Moom teggin day leeral ab dënn, mooy ab xol. Teggin nit ki saa bu ko amee rek xol bi day set wicc, ndax xol bu set mooy waral nga am teggin. Boo ko amul rek doo am teggin. Mu ne kama yuqarribu ilal jinaani, teggin yooyu ngay amit mooy tax nga am ay teggin sa digganteeg sa borom, ba lim lay sant ngay def, lim lay tere ngay bàyyi. Loolu mooy teggin sa digganteeg sa borom. Teggin sa digganteeg sa morom mooy bañ koo wax wala bañ koo def loo xamee ni lu ñàkk teggin la sa digganteeg moom. Loolu sax dina leer insha Allah ci biir téere bi. Waaye da nga yëg rek ni lim wax mooy boo amee teggin sa digganteeg sa borom day waral nga jege aljana, ndax lim lay digal ngay def, lim lay tere ngay def, bu boobaa da ngay jege. Kon sëñ bi ne ay teggin day waral sab xol leer, day waral nga jege aljana. Mais wa yujibul madaxa la dal jiiraani kama yubaidu anin niiraani. Ku jege aljana sori nga sawara, ku jege aljana rek sori nga safara. Lenn loo jege rek sori nga la si des. Ñaari yu opposé wu la, ñaari mbir yoo xam ne dañoo opposé wu. Lenn li daa nekk gauche, lenn li nekk droite. Saa boo demee droite sori nga gauche, saa boo demee gauche sori nga droite. Kon ki jege aljana sori na sawara. Moo tax sëriñ bi ne wa yujibul madaxa la dal jiiraani kama yubaidu anin niiraani. Bi mu jegee aljana nag la sore sawara. Léegi nag mu des benn, kon day waral say dëkkandoo di la tagg. C'est-à-dire saa bu koñ bi amee lu terrible lu fi xew, am na ku yaru ko fi nekk, koo xamee ni bu mbir amee rek duñ ne moom la, da diw sàngam moom nañ ko ci génne, ndax moom daa ami teggin, daa baax, moom du moom. Kon dèjà ñu ngi koy tagg ci am na teggin. Ku yar sa njaboot it da nga naan ko tee ngaa mel ni diw. Diwit fu mu yom romb ba nuyoo ñu ñaanal ko, diw mi ni mu baaxee daat koy tagg, ni mu amee ay teggin, ni mu yaroo. Nit ñëpp dañoo bëgg ko yaroo, maanaam nit ñi dañoo niru ñu bon, waaye dañoo bëgg lu baax. Ñàkk leen koo imposé nag moo tax ku niru Ak dañoo bëgg lu bon, waaye nit ñi dañoo bëgg lu baax. Moo tax kuñ gis nga ami teggin, am yar, dañ lay bëgg force. Kenn mënta tee ñu bëgg ko am yar. Moo tax kon boo amee yar rek dañ lay tagg. Nee na sëñ bi nee na loolu it tax na kon ñu war a bind téere boobu. Loolu rek tax na téere bi it nekk trésor. Li ma wax nii, li ma wax mënta paase trésor, li ma wax mënta paase trésor. Mu ne sëñ bi nag daal di wax foofu ni ci bind téere boobu dama cee yaakaar dara. Maanaam téere bi ami teggin moom Sëñ Tuubaa mi xam ñun moom lañ yaakaar, mu defaral suñ lépp, ñu gëm ko, jox suñ lépp. Sëñ Tuubaa dañu ci bind téere bi nga xam ne ay teggin da cee nekk, daa am lu ma ci yaakaar. Ñu ne ko Sayxil Xadim, lan nga yaakaar ci bind téere boobu? Mu ne dama bindoon ni idil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada. Murid bi objectif am lenn dong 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 la war a doon, mooy am ngërëmul Yàlla. Murid bi objectif am du dara, du dara lu dul am ngërëmul Yàlla, du dara lu dul am ngërëmul Yàlla. Kon benn ngi noonu muy ngërëm. Ngërëm nag boo ko amee ci ngay amee ay yool, mooy wala ay yool. Moo tax sëriñ bi ne ngërëm ak yool, ay yool moom moo ma tax a jóg, moom laay saaku. Maa ngi koy yaakaar a amee ci bind téere bii ma war a bind muy Nahju Qadaa il Haaj, nga xamee ne lenn ci murid yi ñoo ko sàkkoon ci moom. Moo tax mu ne fa qumtu musri'an ilal jawaabi. Kon du ma taxaw sax di perte temps, du ma yeexamtalu, damay jug ci lu gaaw. Moo tax naa jug gaaw profito ngir dama cee yaakaar ñaar, ngërëm ak yoon. Ndekete téere boo xamee ne Sëñ Tuubaa nee na da cee yaakaar ñaar, ñun taalibe yi kon war nañ cee yaakaar kon xanaa ay milliards yi milliards yi mbir. Kon lu Sëñ Tuubaa yaakaar ngërëm rek, ñun war nañ cee yaakaar lu kawe loola, ndax moom mooy suñu lépp wax dëgg Yàlla. Kon loolu it lu ama am solo la, ñu xamaale ko. Sëriñ bi soññ murid yi ngir ñu jéem a am takkaayoo mbooleem jikko yooyu yi nga xamee ne bind na ko ci téere bi. Moo tax sëriñ bi waxoon ni aleykumu yaa ma'sara tulaabi summa aleykumu bisal jawaabi. Daal di waxaat ne fiihi min al axlaaqi wal aadaabi maa sa yaquudukumu ila sawaabi. Sëriñ bi daa wax ni yow ki nga xamee ni yaay étudiant bi wala yaay murid bi wala yaay ki nga xamee ne yaay sàkkoo àgg ci Yàlla, maa ngi lay dénk topp di la dénkaat, maa ngi lay dénk di la dénkaat. Ñaar yoon la ko wax ci lii nga xamee ni ab téere la boo xamee ni ab tontu la, ndax téere bi am na ay axlaaqul xasana, ay jikko yu rafet yu ci nekk, waaye am na it ay teggin yoo xamee ni téere bi làmbo na ko, yoo xamee ni dalay wommat jëmale ci jub, nga daal jub. Boo amee teggin yooyu da nga daal jub. Fiihi min al irsaadi wal ifaada maa laa yamulu minhu du iraada. Am na ay orientation yu ci nekk ak ay njariñ yoo xamee ni murit bëgg àgg ci Yàlla du ko yokkatloo, loolu du ko yokk, da koy gën a sawarloo, day gën a tax mu gën a def effort ngir mën am objectif yi mu bëgg ngir atteindre ko. Wa yastawi mubtadiin wa muntahi fi naf'ihi wa gayruhu la yantahi. Mu ne ki nga xamee ne àgg na ba pare ak ki doog a tàmbale ñoo yem ci téere bi, ndax téere bi li muy jariñ ki àgg lay jariñ kii doog a tàmbale, li muy jariñ kii doog a tàmbale lay jariñ kii doog a àgg. Kon amut benn niveau booy àgg ni téere boobu moom waruma di ko jàng, teggin yooyu waruma di ko am. Toujours da nga ko war di réviser waat, di jéem a melowaat melo yooyu, di ko jéem a saxal ci sa bopp. Mu ne id qad xawaa kayfiyatal wusuli li ahsanil aadaabi wal mamuli. Nee na melo yegg gi fi ngay jaar ba egg ci sa borom, téere bi da ko làmboo.
Lamboo na it teggin yi gën a rafet ak mébét yi nga xamee ne murid bi am na ko ngir mën a àgg ci Yàlla. Loolu kon day mel ni mën naa nekk muqaddima, mën naa nekk introduction boo xamee ni dañ koy def ci téere boobu di Nahju Qadaa'il Haaj. Bu ko defee après dañ ci andi nag ay pàcc yi nga xamee ni sëriñ bi tasaare na ko, wax ko insha Allahu rabbi. Mel na ni sëriñ bi it wax na ni alam xabana Allahu fi daarayni bi fadlihi subhanahu nuurayni. Loolu mi ngi ko waxee ci Masaalikul Jinaan, bi anna xayra ma bihi daanul fata talaazumul adabi xaysuma ata, li annahu bihi ila rahmani yasillu abdun wa ila aljinaani, fa kullu man bi gayrihi raamal wusul li xadratillahi fa xumrun la nabil. Mooy li ma waxoon sànq rek, maanaam mooy ku bëgg àgg ci Yàlla ci lu dul ay teggin, daa mel ni ab dof nga, daa mel ni ab dof nga. Ab dof mooy bëgg àgg ci Yàlla te du ànd ak teggin. Waaw, da nga yëg ni li sëriñ bi waxagul mooy ki ñëw ci àddina, Yàlla daa waxoon ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni, wàccewu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Jaamu googu moo jóge ci bakkan rek kese, jóge ci sa bopp jëm ci sa borom. Jaamu googu nag la Sëriñ Tuubaa di wax ni la àgg ci Yàlla mooy effort yi ngay def ngir dab bànneexu sa borom. Effort yooyu loo ci mën di def te àndut ak teggin, maanaam daa mel ni ko xamee ni ku dof nga. Moom la sëriñ bi bëgg a wax ci way yooyu mu junj yépp. Loolu daa mel ni introduction la, xam naa buñ demee ba ci biir dina leer nag ni ko sëriñ bi tasaaree ak ni ko sëriñ bi séddalee. Mu mel ni téere la boo xamee ni war nañ koo mën a jàngale ci école yi. Loolu daa jot sëkk ñu jàngale ko ci suñ, dugal ko ci suñ système éducatif bi, système pédagogique bi, di ko jàngale, di jàngal xale yi téere bi di Nahju Qadaa'il Haaj. Ndax bari na loo xamee ni dañoo rëcc fi ne te mi ngi daw di dem, ñu ngi topp les occidentaux, te ñun ak ñoom bokkuñu ay aada, bokkuñu dara. Li ñu andi ba fii mooy daa am luñ jàppoon. Sëriñ bi nag, rawatina ñun murit yi, ñun moom dañoo war a daw rek dellu ci ay teggin. Kon xam naa ci septième bi, introduction bi nga xamee ni moo am ci wàllu teggin moom la ñuy andi. Bu ko defee xam naa dinañ dem ci huitième bi insha Allahu rabbi. Ci huitième bi dinañ ci leeral nag pàcc teggin, muy ni ko sëriñ bi tasaaree ak ki la mag, ki nga mag ak ki nga maaseel ak ku nekk la la war sa digganteeg moom. Loolu insha Allahu rabbi ci émission yi di ñëw dinañ ko ci def. Di delluwaat di santaat ñi nga xamee ne ñooy seetaanaat seen bi, di leen ñaanalaat Sëriñ Tuubaa defal leen tawfeex ak taysiir, te ñaan suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm ak salaam. Di leen ñaanit ñuy abonné encore une fois, ñu ngi koy waxaat bu baax a baax ci seen bi di Mbectemi TV incha Allah, tey partager vidéo yi, di ñaanal Cheikh Mortala Fall mi nga xamee ni moo am initiative taxawal seen bi, nekk ci di ci liggéey, lim ci yéen lépp Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibra defal ko ci lu kawe njottam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم.